Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, màggal gi jàll na. Gàcce ngaalaama taalibe Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi nga xam ne def nañ lu nu mën ak lu nu mënul ci lan teeru ak taxaw ganu Serigne Bamba yi, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, évaluation màggalu Touba 2022 moom la ñuy xaar ci képp ku amoon responsabilité, muy comité d'organisation bi, rawatina commune bu Touba. Bu ñu kenn wax ne lépp jaar na yoon, bu ñu kenn wax màggal gi RAS déwénati, sëriñ bi defar na lépp, déedéet. Nañu def ak taxaw seetlu ci jafe-jafe yi, tàmbale cee wut saafara, mbokk yi. Waaw, nañu ko tàmbalee ci ndox mi. Moo xam ndox mi ñuy naan mu jafe woon lool ba ñi nga xam ne daan nañu am ndox, ren jab mat nañ ndox. Waaw, ndox mi nga xam ne moo nekk ci mbedd yi laataa ñuy màggal, dem ba verte ba ci deux voies yi nga xam ne moo nekk ci corniche bi, doonoon xàll wu am solo ci dem bi ak dikk bi, ndox mi gàllankoor ko, mbokk. Te waxoon nañu ne bu màggal gi desee weer, mayetuñu kuy liggéey lu jëm ci màggal gi. Moo ne bi mu desee 3 fan sax ña ngay liggéey, mbokk yi. Plan de circulation màggal gi jafe-jafe la, ndax boole nañ ci ñi ñu ci war a boole, mbokk yi? Ndax kat topp tali bi ba seen sa kër bëgg a jàdd dem ca, ñu ne la doo ca dem, mbokk yi. Courant bi nag, mbokk yi, ay jafe-jafe yu tar ci baisse de tension, ci coupure de courant, mbedd yi nga xam ne dañ leen di jaay, ñu lal ci mbedd mi ba ci lu uuf jumaa ji, mbokk yi. Loolee it ñu ngi xaar ci évaluation bi ñu wax ñu ana lu waral lii, lu tax ñu bàyyi ñu jaay mbedd Serigne Touba yi, lu tax ñu bàyyi it jaaykat yi ak seen sonorisation ñuy tegi xiin ak seeni mégaphone, bu ñuy nodd doo dégg, bu ñuy julli doo dégg, ñu ngi uuf jumaa ji, seen yoon newul ci li ci des, mbokk yi. Ana ñi waroon a taxawu loolu? Lu tax taxawuñ ko? Commune bu Touba, askan wi ngeen di xaar. Taxe panneau publicitaire yi, ñaata ngeen ci am? Taxe yi nga xam ne moo bàyyee ci transport, ñaata ngeen ci am? Ñi nekkoon ci mbedd yi, ñaata ngeen ci am? Sareet yi, ñaata ngeen ci am? Askan waa ngi leen di xaar ci évaluation yi ngeen leeral. Waaw, laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. Moom la ñu wax ci dëkk bu sell bii de, mbokk yi. Màggal gi jot na, jël ngeen seen ay matukaay, jàpp na mën ngeen ci am ay koppar. Ñaata ngeen ci am? Fan la jógee ak fan ngeen ko jëmee? Évaluation màggal 2022, askan waa ngi leen di xaar, mbokk yi. Te it nag bu mu doon procédure d'urgence, ndax dafa xew ci jamono de. Nañu taxaw ci lenn lu ci nekk, ñu teg ci baaraam, tànk baa ngi, tànk baa ngi, ba mu leer nañ, mbokk yi. Waaw, jamono yi waajal màggal gi, neewoon naa leen mbaa duñu def procédure d'urgence marché bii nga xam ne moom la ñuy waajal fi jàkkaarloo ak hôpital bu bees bi. Waaw, foree naa ci wewu béy ne kayit ya daje na ci kër Serigne Touba, kayit ya dem na Thiès, kayit ya signé nañ ko talaata, àllarba, alxames di màggal gi. Mbaadu dañ koo yëllax ci màggal gi? Damay laaj rek, mbokk yi. Askan waa ngi xaar évaluation bi commune bii def, ñu indi ci ay leeral, mbokk yi. Fore naa it ci wewu nagu màggal yi ne conseil municipal bi am na ñoo xam ne jox nañ leen 100 000 ngir jàppale leen ci màggal gi, am na ñoo xam ne jox nañ leen 300 000. Te ñi ñu jox 300 000 mooy ñiy am indemnité weer wu jot ak essence, mbokk yi. Du ñàkk ñu am ci ay leeral ci évaluation bi, mbokk yi. Waaw, yéen agent yi nga xam ne yéenay xëy suba, yéenay xëy ngoon, ñaata lañ leen dimbalee ci màggal gi yéen? Wala seen ndimbal ma nga yem ca saam ya, ca nag wa, ca tam xarit ja, am déet, mbokk yi? Man nag fañ maa yóbbante woon ay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.